Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi Lutte TV yi ñuy seetaan, yi ci biir réew mi ak yi ci bitim réew. Tey ma amaan mbégte, contentement nag, macha Allah, dalal ki nga xam ni lamb xam nañ ko, waaye réew mi xam nañ ko, macha Allah, muy doomu géwël, de porteur de voix, de un grand reporter, ñu koy wax Baye Balla Mboup, murit pire waaye Baye Fall pire, macha Allah. Ma fekk ko ci biir événement bi, jël ko, mais internet yi ñu doyluñu. Loolu moo tax ma wéetoog moom ci ruq bi pour mën a amaat li nga xam ne, macha Allah, mooy ay kàddoom, ndax li mu doon développé dafa am solo. Baye Balla, ma bàyyi la nga nuyoowaat ak mbokk internet yi ñuy seetaan yu Lutte TV.
Waaw, jërëjëf Serigne, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk internet yu Lutte TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu réew mi, di nuyu biti réew, di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi nuy seetaan à travers Lutte TV. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanaat ci réew mi jàmm. Yàlla na Yàlla boole ñu defal jàmm te defal nu tawfiix ci barke Yonent bi. 18 safar gi nag, suñu borom defal nu ci ay tawfiix, defal nu ci xéewal, ñu fekke màggal gi ci jàmm, ñu dem ci baa ñëw ci siin ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp ci barke Yonent bi.
Amin ya rabbal alamina. Màggal gi ñu ngi ndokkeel képp koo xam ni murit nga, rawatina ngay jullit, rawatina ngay Baay Faal, di wax ni màggal gaa nga ñëw, Yàlla na fekk buy demit, Yàlla na fi baax, Yàlla nañ ko teewe at yu bari ci barke Yonent bi, te nangu ñaan yeen fay def nag, macha Allah, te yokk leer yi kin koy defal ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi ndokkeel képp koo xam ne murit nga. Waaye Baye Balla, ma fekk la fii tey ci Alassane Djigo, ñu fi doon def événement bu am solo, aada ak cosaan. Ñi nga xam ni, macha Allah, dégguñu loolu ñuy wax culture. Baye Balla, bi nga ñëwee tey, boo ma doon defal évaluation ci journée tey bi, lan nga may wax?
Non, mais c'est pas la première fois tey ku mel ni Pape Thiam Fajar di ñu woo ci culture. Xam nga tey lii mënu woo, wax naa ko sànq rek, maa ngi ne leen Pape Thiam, ku ko xam, ku xam Pape Thiam Fajar, yàgg ko dégg, xam ne moom ci événementiel lay dox. Da koy organiser fii ci Sénégal, ni mu koy organiser fii noonu la koy organiser en Europe. Day jël fii doomu sénégalais, yóbbu leen, yóbbu suñu culture, yóbbu suñu drapeau, yàgg no yàgg ñoo indil ndam. Kon tey bu ñëwee fii ci stade Alassane Djigo, créé lu mel ni bàkk, créé lu mel ni tuus, ne dafa bëgg invité ay mbër, ne dañu bëgg, dafa bëgg ñu ñëw ñu wane suñu culture, parce que tey ni mu ko defee fii noonu la ko bëgg a defaatee bu subaa, incha Allah, fële ca bitim réew. Gis nga fi tey Valdo mi ngi fi, gis nga fi tey Prince. Ah, tey nag affaire bi, événement bi, li ko gën a tax a jóg mooy dafa ñëwoon doon décorer doomu Pikine yi. Tey gis nga fi Père Mansour Diop, gis nga fi Kati Diop, Pape Diop Boston, Alaaji Ibou Ndiaye ñoxo baay, Samba Diarra Mbaye Godzilla moo doon tëgg affaire bi. Gis nga tey suñu yaay Ndiku Cuun. Tey ñii ma lay wax ñëpp culture lañu. Ajaratu Ndiku Cuun, munoo wax làmb te doo ko tudd. Tey boo nee làmb, sa xel ci li muy njëkk a dem mooy Duudu yaay Kati, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Sa xel dem ci ajaratu Ndiku Cuun. Amul làmb ju ñëw stade te doo ko fekk mu yor micro. Làmb munoo ko wax sans way culture. Gis nga tey sunu mbokk lébu yi ñëw nañ ci ndaw rabin bi, ñëw ci gumbe, te gumbe dafa bokk ci culture réew mi. Tey loolu mu boole, loolu dafa riche loolu. Waaw, Pape Thiam Fajar, vraiment ñu ngi koy féliciter bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy féliciter parce que xam naa ne événement bi bette na. Bi ci des mooy événement bi dañ ko taxañ, mais incha Allah xam naa ni beneen yoon dina gën a amélioré wu.
Est-ce que gis nga ci réussite, Baye Balla?
Ah.
Gis nga ci réussite?
Ah mais bah oui, réussir. Gis nga tey tête yi fi daje, mais xanaa xamoo qualité moo gën quantité.
Mu nekk lu am solo.
Mbooloo mën naa bari lool te du am benn yëg. Waaw, mais mbooloo mën naa néew, nga dem fa sentir fa sa bopp, am fa contenu, am fa matière. Vraiment tey ak ndaanaan yi fi daje, vraiment réussite laa fi gis.
Am na solo, Baye Balla, macha Allah. Ku ne xam na ni saison la ñuy génn, macha Allah, bëgg jëm vacances. Ba ma doon defal évaluation ci saison ren bi, Baye Balla.
Mais saison ren bi, booy, saison ren bi Yàlla na amati sax.
Lu tax nga wax?
Ah mais la couronne de l'empereur, Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye, Tapha Tine, Sa Thiès, Eumeu Sène, Tapha Tine, Eumeu Sène. Ah non, yow tamit foofu loolu rek saison la di. Gis nga xale yi fi daje, xale yi fi bëree, mais booy ñang baalo. Ah billaay, ñang baalo ma ca Perera, combat bu neex, barki Serigne Bamba Mbacke. Ah mais li am ci saison bii vraiment neexul ba neexul, mais ñu ngi félicité Albourakh Events. Albourakh ressources humaines la, mi ngi jàppale xale yu bari. Albourakh di félicité aussi Gaston Productions. Booy Gaston Productions, Non, ñu ngi def lu doy waar ci làmb. Non, Makan vraiment mu jëw puso bi mu réer di jàmbaar dëgg la.
Ak ñu mel ni ñoom.
Waaw, ak ñu mel ni ñoom ak yeneen promoteurs yi. Mais xoolal Fallou Ndiaye.
Ba ci Ousseyn bi.
Mais le promoteur numéro 1. Mais xoolal li mu indi, Diop 2 borom soow mi.
Assane Ndiaye.
Ah non, Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 moo indi Diop 2 borom soow mi ak Mor Kankang bool bool bi fa Assane Ndiaye. Gis nga barki Dembo Ndiaye.
Kon làmb mu ngi dox.
Mais vraiment, mais yow, làmb mi ngi dox mooy lan? Mais Serigne Mbaye, làmb le 31 juillet la daan tëj. Làmb Ñu ngi dem ba le 18 août.
Ñu ngi dem ba kañ?
Lan moo ko waral? Journée yi ñoo bari. Làmb mi ngi dox bu baax a baax a baax.
Vacances yi du yàgg.
Ah non, mais fi mu nekk nii.
Novembre lay ubbi.
Mais d'ici peu de temps.
Le 6 novembre.
Ah novembre, mois de novembre.
Matul sax weer.
Déedéet. Deux Non, 2 mois net lay mat, parce que normalement bii sax normalement du mat 2 mois parce que dafay yéex a tëj.
Wala matul sax 2 mois. Bàyyi Balla, lamb ak coow waa CNG ak Balla Gaye, dégg naa dañ ko convoqué barki démb, lan nga ciy wax ci loolu?
Waaw, Balla Gaye, CNG, xam nga àdduna mooy li may wax rek, nit ku dul juum amul ci àddina, te erreur de communication dafay am. Mais Balla, c'est très rare nga koy dégg muy wax wax ju ñaaw ci télévision, mais juum day am juum. Sëriñ, mës ngaa gis nit ku dul juum? Amul. Waaye boo juumee, xam nga lu neex nga juum ba pare nangu ni damaa juum. Balla erreur de communication la def, wax CNG, parce que CNG bi aussi ay kilifa lañu. Xam nga li ma la tey, muy mbër, muy manager, ah muy promoteur, ku mu mën a doon, tey jii am na baat yoo xamante ni bëggoo ñu wax la ko, parce que saa bu ñu la waxee da nga naan dama am papa am yaay, wala nga ne dama am jabar ami doom. Am na yoo xam du ma nangu ku ma ko wax. Kon am na loo xamante ni comme doo nangu ku la ko wax, bul ko wax kenn. Keneen koo ko wax papa yi jàmbur la di.
Mais est-ce que Balla ñu convoqué ko CNG wuy si woon gënul?
Mais c'est très normal, buñ ko convoqué dafa war a wuy ji. Waaw, wàcc da ko dafa wàññi dara. Yow Balla Gaye ngay champion, lu ne nga def ko ci làmb. Balla Gaye numéro 2, barki dem nga jël empereur, mais tu dois donner un bon exemple. Balla Gaye fi mu nekk nii exemple la war a joxe ci làmb, parce que dafa am xale yoo xamante ni saa boo leen dékkee micro ñu ne la Balla Gaye numéro 2 mooy sama idole. Kon looy def wala looy wax da nga ko war a xam. Mais Balla dafa desee la te dara waa Géejawaay ak supporteram ak ñi koy topp. Balla, làmb bëgg na la, yaay làmb. Barki démb bi mu ñibbis, bi mu dugg see ci biir arène nationale bi, tëb tëbam boobu ne cëpp.
Gis naa la nga def, da ngaa daw.
Barki nga xam ne kii mooy làmb, dafa làmb si woon, def nga lépp lépp ci làmb. Waaye kon tey nga def benn erreur de communication. Tey CNG de lutte sa kilifa la ci làmb, mooy njiit ci làmb. Bu la convoqué da nga koo war a wuy ji. CNG convoqué la day dara. Balla Gaye numéro 2 yàqalu la dara, da nga war a dem wuy ji, déglu ko lan lay wax. Mu ne ñu ne la kat, ah Balla, lii nga wax barki démb de, wax dëgg yàlla bu nu sañoon doo ko wax, wala leneen ak leneen. Mais waxtaan la rek. Àdduna lépp waxtaan la, réeru amul, ñàkk waxtaan moo am. Bu waxtaan amoo rek juboo mën naa ne. Même sa kër boo fa nekkee sax erreur di am te doo dajale njaboot gi di waxtaan ak ñoom, chaque jour ci xiiroo ŋaayu rek ngeen di dëkk. Comprendre nga CNG bi.
Fa laa bëgg a ñëw, parce que coow li bari na, ñu bari nee nañ yëf yi jeex na.
Non, waxuma sax ci waxu jeexal, mais CNG bi yàgg naa def ay erreur monumentale yoo xamante ni ba ñëpp teg ci seen bët. Am na décision yoo xamante ni boo ko dee jël da nga ne njiit la, mais CNG bi mbër mi ci la bokk, manager bi ci la bokk, promoteur bi ci la bokk. Donc am na décision yoo xamante ni boo ko dee jël war ngaa mën a woo njabootu làmb, ngeen toog ngeen waxtaan, xool ba xam yan solution ngeen trouver. Mais yàgg naa jël ay décision moom di ko def te du neex mbër, du neex manager, te dara du leen ci fekk. Ñoom ñoo dàq def erreur. Waaw, CNG bi dañuy def erreur, ay erreur yu mag dañ koy def, parce que ay nit lañu, nit ku.
Tey jii boo doon wax Baye Balla, nga xam da nga jóg ni duut baaram en tant que reporter, en tant que koo xam ne acteur làmb nga, nga ni duut baaram ni lii CNG def neexuma, lan lay doon?
Li CNG def neexuma mooy keroog ci digg làmb biñ ne presque saison bi ay 2 mois moo ci des, nga war a waxtaan ak axlu làmb pour décision bi nga xamante ni moom ngay jël, ne kat léegi à partir de 19 heures wala à partir de 19 heures et demi wala 19 heures et quart ci la ñuy souffler grand combat. Boobu waroon na fekk na boobu Promoteur yu bëri ñoom ñooy bailleurs yi, jël nañ seen xaalis def ko, investir ko ci làmb. Woo leen ñoom ñëpp, nga waxtaan ak ñoom, ne leen kat décision bi lañ bëgg a def.
Mais est-ce que defuñu ko tamit?
Ngeen wax non, defuñu ko, dañoo jekk saa rek indi appliqué, indi dogal bi. Yooyu ay erreur la yoo xamante ni xam nga baaxul ci.
Mais nag ñoom it dañ leen a yilif parce que décision mu nga jógee ca kaw nag.
Waaw, ñoom it dañ leen a yilif, loolu moom c'est vrai. Décision bu jógee ci kaw moom kenn mënu ci dara.
Dañ koy appliquer rek.
Waaw, gis nga tey ji CNG bi, gis nga ñoom tey mbër yi ni ñoo amee kilifa, CNG bi noonu la amee kilifa.
Il faut mu leer.
Waaw, il faut mu leer, comprendre nga. Mais Balla Gaye bu nu convoqué, pour man war naa mën a dem wuy ji CNG.
Waxal ma ci fin de kii mandat yi nga xam mooy CNG.
Waaw, CNG, waaw, àdduna loolu la di yow, nguur Yàlla rek ko dul jeex. Mais booy Bira mbër, Bira président bu sedd la.
Ndaanaan la.
Waaw, ndaanaan la. Xam nga lu tax ma wax ko? Parce que mën naa dëkk lu bari. Bira li mu def, Bira li mu njëkk a def mooy bi mu toogee, li mu njëkk a def mooy ñëpp ne jox naa ñëpp loxo, ñëw leen ñu waxtaan, ibil naa ñëpp samay porte. Loolu amul woon de, dialogue loolu amul woon. Sénégalais nag, kaay ma wax la benn affaire de, moom moo bindoo noonu de, lu ko yomb lu ne da koy fowee. Manager amul woon accès ci président du CNG, mbër amul woon accès ci président du CNG. Tey mbër bi la gën a ndaw ci làmb, bu bëggee gis Bira da koy gis. Lu ko naqari ci làmb day dem toog ak Bira waxtaan ak moom. Mais àdduna lépp waxtaan la, na ñuy waxtaan. Mbër yi bu ñu gisee loo xamante ni neexu leen ci CNG de lutte bi, dajaloo leen, am ngeen président, ngeen waxtaan, lii kat neexuñu, kaay leen ñu waxtaan, nañ leen dem gis président ñu waxtaan. Àdduna loolu moo koy doxal. Mais nit bu fekkee sax boo amee njiit mu def benn erreur, nga ne kii neexatunu, na fi jóge, mais des fois boo moytul la lay.
Mais Baye Balla, est-ce que acteur lamb mën naa yor CNG?
Ah mais bah oui, lu tax acteur yu am làmb mënut a yor CNG?
Gars yi nee nañ day far de.
Non, c'est non, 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 man gëwuma loolu de. Vraiment, acteur u làmb mën na yor CNG. CNG du acteur bi kese sax, du le président kese de. CNG bu doon le président kese, composement la li, bu doon le président kese mën ta yor CNG de lutte. CNG dafa bëri ay branche, ñi ko yor danoo bëri. Vraiment, xam nga ñoom bari nañu, bari nañu, bari na. Maysa Ndiaye moo, Maysa Ndiaye, waaw, Maysa Ndiaye mooy le vice président du CNG de lutte, administration la quoi. Xam nga vraiment, mais du benn acteur moo mën a yor CNG. Mais man xam nga lu ma bëgg, nit ki saa boo génnee yu bon yi yu nit ki di def, mais nit ki mënut a dëkkee di def lu bon, des fois mu def lu baax, mais lu baax loolu génne ko nga wane ko.
Foofu lay ñëw ak yow. Baye Balla porteur de voix la, waxkat lu baax la, ak fi réew mi toll ak jamono ji ni mu jaxasoo. Baye Balla, tey boo doon sensibiliser ñi nga xam dañuy làqatu ci ginnaaw portable wala ci ginnaaw clavier yi di wax lu ñaaw, di saaga nit ñi, di mbubboo ñeneen, tey jii daal boo doon lancer message à travers partout dans le monde ci wax lu baax ak rôle géwël, lan ngay wax?
Ah, ñun day wax ju ñaaw, Yàlla nañu ci Yàlla muccal ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Xam nga lu tax? Gis nga àdduna, est-ce que xam nga ne lu waay wax, lu waay mas a wax, di nga ko waxaat. Moo tax lu waay di wax na nga ko xool ba pare. Daf ci am doomu aadama yoo xamante ni fi mu ne bëggatuñ ci réew mi dara ndax wax ju ñaaw. Waaw, léeg-léeg ñu créer ay wax rek, créer. Sénégal dañu mën a créer. La booy ba ne ma woon fii ci Gambia, boo defee nu wax, boo deful ñu wax, lu ciy pexe. Ma ne ko booy bàyyi ma, man fa ma jóge, Ndakaaru laa jóge, barke borom Tuubaa. Ma ne ko Sénégal mooy réew moo xamante ni boo defee nu wax, boo deful nu wax. Dañ lay gis nii rek, neexoo leen, ñu iñaane la rek. Xam nga li ma la wala nga nekk ci yoon, ñoom ku nekk ci yoon la ñuy bañ a gis. Boo nekkee ci yoon, lu ñu xalaat bul tuumaal la wala déstabiliser dañ ko def. Mais booy yi amul woon bu njëkk, da nga daan gis lii baat kàddu yu ñaaw yi ngay dégg tey ci réseaux sociaux, mës nga ko dégg ci àddina? Mësoo ko dégg.
Léegi communication dafa yomb daal.
Daanoo ko woon dégg. Ah, li tax mu yomb léegi, ñi war a wax waxatuñu, di ñi war ta wax ñooy wax. Léegi nag ñi war a wax bu nu noppee, ñi war ta wax di wax, mais erreur mooy am. Mais xam nga ni laaxatu ci sa ginnaaw ki les clavier, wax baat bu ñaaw wala nga def nga bindal nit lu ñaaw, mais loolu dara gënu ko salte. Am na ñoo xam ne, est-ce que xam nga ni dootuñu dugg ci réew mi ñu nekk?
Lu tax, Baye Balla?
Génn nañ ko ndax wax ju ñaaw, dañ leen a tuumaal yàgg na. Waaw, te tuuma alalu gor la. Bari na ci ay gor yoo xamante ni fi mu nekk nii ci réew mi ñu nekk dañ leen a tuumaal ba xajatuñ fi, génn nañ te dootuñu dellu si, gàddaay nañu.
Ci wax ju ñaaw rek.
Ci wax ju ñaaw.
Te dara amu ci.
Te dara amu.
Sosal nit ki, xool nit ki rek bañ ko.
Waaw, xool nit.
Yàq ko.
Barke borom.
Accusé ko. Am na bari nañu tëdd tey jii ci kaso bi, Baye Balla, dañ leen accusé.
Accusé ko rek. Waaw, bari na.
Ay innocent lañ.
Waaw, kéemaan la moom daal. Dañu nekk ci réew moo xamante ni réew mu neex, réew mu naqaree dund te neex a deewee mooy réew mi. Waaw, booy dund suñu borom di la suturaal.
Baaxul.
Yii booy dund fii, booy dund fii, barke borom Tuubaa, doon nit ku baax, yaay ëpp noonu ci àddina.
Waaye boo deewee ñëpp lay bëgg. Waaye ku baax dem na, waaye ak a baaxoon waxoo ma woon lii ji mel ni tulleeg màlli te waxula woon dara. Fii li fi nekk dañ ko te waxuñu ko dafa bari de. Yal nañu Yàlla xiir ci lu baax. Xam nga yonent bi li tax mu gën ñëpp? Jikko ju rafet. Du mën a julli de, du mën a woor de, Yàlla tax ko ci yooyu yëpp de. Abdallah mooy sa baay, Aminata mooy sa yaay. Da nga koo dégg? Déggoo ko de. Way naka laa xuli xil azimi la ko wax, ku la gën jikko la gën. Jikko ju rafet dafa baax ci dundu doomu aadama. Te sëriñ nañuy leblante lu baax, di defante lu baax, di wax lu baax. Loolu mooy àdduna, loolu mooy réew mi. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Du ma tëj parce que boobaak léegi ñu ngi doog am jotaay maag yow ca duñu wax ci Caatu Yaraax ak waa Gaston Production. Gis nañ keroog ni mu dugg see ci làmb ji, xawoon na siisu tuuti ni du ma bëre si. Ñu dem ba ci ak ñun ko boo bëri sul am na ay daan yu lay xaar, mu ñëw bëre si, mais nag ak manière. Tey jii dama daan dégg yow en tant que géwal nga naan li lay jaay moo lay jaay. Lan ngay wax ci loolu?
Non, caatu Non, Caatu Yaraax moom man bëgguma sax ba duggati ci gaam boobu.
Ba remarque nga ci def?
Li ma koy wax mooy champion la te da nga def lu doy waar loo xamante ni làmb xaaruñu ko woon. Mooy yow tokaar nga woon ci biir claf bi, nga ñëw génn fa d'office ak 9 points, doon champion, wane sa bopp, am carrière bu baax nag actuellement nii. Sama carrière nag kenn du ma ko yàqal. Tu as un conseil juridique devant toi, say staff baax nanu. Xam li ma la te yow doo ngaaka te làmb sa gagne-pain la, te war ngaa am lu ne ci làmb, war nga mën a lekk lu ne ci làmb. Ak keroog façon bi nga dugg see ci làmb, donte man d'accorduma ci, mais keroog ku ma ne woon vraiment di nga indi loolu, di nga gérer combat bi, man du ma ko gëm. Ci lay xam ne yow ndaanaan nga. Kon sa carrière bu la ko kenn yàqal, Caatu Yaraax, da nga am carrière te carrière dafa am solo. Xam nga fi mbër bu fi gis tey mu nekk ci temps bu baax, dafa am plan de carrière bu baax. Te yow am nga plan de carrière bu baax te doo ngaaka. Waaw, fonkal làmb te xam ni bu làmb mooy sa gagne-pain. Te am na loo xam ne boo ko dee def, promoteurs yi dañ lay ragal, tey sponsor yi sax duñ la ñemee.
Baye Balla, lan moo la neex ci réew mi?
Réew mi mooy Serigne Touba fi la dëkk, balay sa buri Serigne Mbacke Maram. Li ma neex ci réew mi, Alaaji Malick fi la dëkk, ah Serigne Babacar Sy Malick, góor gi ne woon bun ma rusul woon.
Bamba nee na waaw.
Góor gu ne bu ma rusul woon sama baay, ku ma wocc sama photo ma wuy la, fi la dëkk. Li ma neex ci réew mi, li ma neex ci réew mi mooy Seydina Limaamu fii la dëkk ci Yoof, góor gi ci Yoof. Moo ne Ne yaa man sara njiwal in si inni rasulullahi ilaykum, fii la dëkk.
la fi baax lépp ci réew mi la dëkk. Lan moo naqari?
Serigne Canaba, Serigne Ndiassane.
Lan moo la naqari ci réew mi?
Waxante lu ñaaw, yàlla na ci Yàlla muccal ci barki Cheikhul Khadim. Et puis di féliciter Prince ci ndam li mu am barki démb, te di ko waa di ko xamal ni champion la moom tamit. Am na combat bi nag coow li bari na, ñu bari nee nañ Prince warul woon jël Modou Anta. Man leen ankay, mbër fekk ñemewuloo jël risque ci combat, nga jël combat ñépp ne ki nga jël moo la man, nekk goo mbër.
Mais coow li bari na sa koñ de.
Ah, ci lan?
Marème Naar ak Prince, Marème Naar ak góor ña, Prince ak Marème Naar. Tey jii yow mi nga xam seen ndijaay nga, mën naa ko tudde noonu, di seen kilifa, di seen mentor, dëkk ak ñoom ginnaaw raay, looy wax ci loolu?
Non, xam nga loolu du débat, sëriñ. Sénégal mooy dëkk.
Débat la parce que nit ñaa ngi koy débat.
Non, déggoo ma de, moo déedéet, fii nit ñi lépp la ñuy débat, du ñu bàyyi dara. Xam nga lu ko waral? Tempo bee bari, dafa temps bee bari fii ci réew mi. Dañoo am jot. Mais xam nga ay Marème Naar ak Prince du débat. Prince, y a des choses qui arrivent naturellement. Prince day bëree, am na combat, Marème Naar génn def ay façon am, dem gunge frère am et ça amul leneen. Après mu am ci buzz. Mais où est le mal? Dafa bëgg Prince. Tey jii bëri na ñoo xamante ne tey ñu xam Prince, tey Marème Naar a tax. Bëri na ñoo xamante ne ñu ngi ci kaaw bi ci les Sénégalais de la diaspora, bu ñu xamee kon mooy Prince, mais Marème Naar moo tax. Mais du caagin ne ay dañoo sekk dara, ay Prince moytul Marème Naar ak yooyu noonu de. Franchement man de wax dëgg neex Yàlla, loolu xalaatuma ko ci àddina. Wallahi Prince du genre boobu sax. Booy bi il est très sérieux. Booy bi bu yee non, booy bi même bu dul dara, avant muy nekk mbër dama ko xam bu baax a baax a baax. Waaw, ndijaayam suma rakk la, Fallou Bogo, maa ngi koy nuyu ak papi magam. Waaw, ñooñ sumay rakk lañ, maa leen yar. Waaw, booy bi dafa mës a sérieux, doxul ci yooyu de.
Baye Balla, lu bëggoon a wax te laalu nu ko, lu bëggoon a wax?
Dara, xanaa di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Sëriñ, yal nañu Yàlla boole defal jàmm. Di ñaan màggal gi ñu fekk ko ci jàmm ci barki Cheikhul Khadim. Yàlla ibil nu ci buntu xéewal yi, may nu wér, may nu kattan gun ci demee.
Mais ma bàyyi la nga woote ci màggal gi, koy woo.
Ah mais Saliou Ndir Pàkk Lambaay, kooku c'est mon ami.
Te da ngaa am dal, da ngaa am dal, da ngaa war a yóbbu xale, da ngaa war a bernde.
Mais Tafa Mais Tafa Ndiaye mon ami, borom Apix.
Da ngaa war a jënd nag. Ak kan?
Ah mais yow ñi ma war a mën a woo laa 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 bari na.
Maa ngi woo Pa Modou Diop, mon ami, sa ca Sweden, Stockholm, Sweden. Sweden, waaw, Sweden, ma nga ca Sweden. Yow maa ngi yow ñoo ànd Sweden dem seeti Pa Modou Diop. Waaw, kooku suma xarit la.
Mais et puis ana Modou Mbaye? Modou Mbaye, ana Modou Mbaye Bekkaay?
Modou Mbaye Bekkaay mi ngi fi, kooku.
Fallou ko mën naa ma tax.
Kooku suma rakk la.
Ku baax.
Xale bu baax.
Ku bari valeur.
Te yaru te bëgg ma. Waaw, boo ko bëggee jot rek laal ma de. Waaye man it boo
Man kay gis naa la arène nationale benn bis, xaw xeex nga, jooy nga, ma téye la, nga jooy ne ma Serigne Mbaye bàyyi ma, danoo laal sama deret.
Waaw, mais loolu c'est le sang qui parle. Loolu la, loolu mooy àdduna. Xam nga, ay nit bu nu bokkee, waaw, bokk, dañuy dimbalante, dañuy yërëmante te Yàlla rek tax. Ah, vraiment. Mais maa ngi woo suma benn rakk bu baax bu naan Cheikh Dioum, kooku suma doom.
Am nga koy wër, da nga ko bëgg a nuyu, Kandji Production la, nuyu ko rek.
Waaw, borom.
Xam naa ne moom ngay mujj nuyu.
Borom établissement Touba Darou Rahman, kooku c'est mon ami, mbokkum day Moustapha Kandji, di nit ku baax moom tamit, di def lu baax ci réew mi, quelqu'un qui est très social. Jëf ji mu ëpp wax ji. Waaw, bu jëf ji bëri rek moom la. Mais sama rakk ji may nuyu, sama doom, kooku Cheikh Dioum, ma nga ca Nouvelle-Orléans ca Amérique. Kooku suma rakk la, Zal Dioum moo ko jur, baayam Serigne Saliou Dioum, yàlla na Yàlla xare ko àjjana, ma nga ñu uufal Xaadimal Moustapha. Waaw, boo kooku suma rakk la.
Mais looy wax ci Lutte TV?
Lutte TV, waaw, ca kaw ca kanam, liggéey bi macha Allah rafet na, yéen a ngi yokku làmb, waaw, te wàññiwu leen làmb daal.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.